Inna naka ñun Yàlla anzalnaahu wàcce nañ alquran ji fii laylatul qadri ci guddik Laylatul Qadr. Alqadru mooy asharaf, mooy arrifa ak yëkkatiku ak tedd nga, guddi gu tedd gu màgg. Arab day wax ne diw day du qadrin, yaani du sharafin wa rifa, borom tedd nga la, borom yëkkatiku la. Kon ñu ne alqadru mooy guddi gu tedd. Waaye ba tey am na ñu ne alqadru mooy dogal, ni nga ko xamee mooy guddi gi nga xam ne lépp luy xew ci at mi ci la ko Yàlla di dogal. Moom la borom bi wax ca inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Alquran ji ñu ngi ko wàccee ci guddi gu barkeel, guddi goo xam ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Léeg-léeg nag nga gis ci yenn téere yi ñuy wax ne loola mooy guddeeg laylatu nisfi min sha'ban, waaye loolu wax ju yàqu la. Alquran mi ngi wàcc ci guddeeg Laylatul Qadr, moom ngay jàng ci saar bii, moom la feetliwaat foofa ne fii laylatin mubaraka, guddi gu barkeel gi mooy Laylatul Qadr rek. Alquran xam nga ne bi muy wàcc, bi mu njëkkee wàcc muy iqra bismi rabbik, ba li ci mujj wàcc di wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ba aaya ba jeex, diirub 20 at la ak ñett, 20 at la ak ñett. Yonent bi Yàlla yónni na ko mu nekk Màkka 13 at, jógee fa ñëw Madina 10 at, lépp alquran a ngi wàcc, alquran a ngi wàcc. Kon 23 at la. Waaw, lu tax Yàlla ne wàcce naa ko ci benn guddi nag? Dañuy wax ne ci benn guddi muy guddi Laylatul qadri ci la alquran wàcc bàyyee ko lawxul mahfuz ñëw ci baytul izza. Mboolem asamaan yi, asamaan su ne am na néegu Yàlla bu fa nekk boo xam ne mooy xiblaag waa asamaan soota, moo mi ngi mel ca ñoom ni kaaba gi mel ci kaw suuf. Asamaan sii tiim ñu fa la baytul izza nekk. Ne nañ ci genn guddi muy guddi Laylatul Qadr lañ wàcce alquran, jëlee ko ci lawxul mahfuz indi ko ci baytul izza. Bi Yàlla yónnee yonent bi nag commencé di wàccee ci baytul izza di indil yonent bi ba 23 at yi mat. Kon wàccee nañ ko ci guddig Laylatul Qadr, mooy wàccee bàyyee ko ci lawxul mahfuz ñëw ci baytul izza. Loolu wax la ci wax yenn ci borom xam-xam yi. Am na ñu ne deet, lu tax mu ne fii Laylatul qadri mooy guddi gi alquran njëkk a wàcc, bés bi mu njëkk a wàcc rek moo tax mooy Laylatul Qadr, ci la commencé woon. Donte gannaaw continuer di wàcc ba 23 yi mat, ci la tàmbali woon rek, moo tax ñu tuddee ko ne wàccee nañ ko ci Laylatul Qadr. Waaye la gën a wóor mooy ñaar yëpp la. Ci guddig Laylatul Qadr la wàcc bàyyee ko lawxul mahfuz ñëw baytul izza. Ci guddig Laylatul Qadr la commencé waat di wàccaat ba diirub 23 yi di mat. Kon inna naka ñun Yàlla anzalnaahu wàccee nañ ko. Booy jàngal Alxuraan tey seetlu da ngay gis ne léeg-léeg Yàlla di wax nazzala muy faxala, léeg-léeg mu wax anzala. Saa bu waxee anzala mooy wàcc gu mag ga bàyyee ko woon ci lawxul mahfuz ñëw baytul izza. Lawxul mahfuz moom mooy fañ bind lépp luy xew, lépp luy xew rek ba àddunay tukki Yàlla bind na ko fa, alxuraan ak loolu alxuraan lépp nga fa. Bañ ko wàccee jëlee lawxul mahfuz indi baytul izza yi tekkiwul ne dafa jógee, ma nga lawxul mahfuz ba léegi wàcc ci, maanaam ñu toxalee ko fa indi ko ci baytul izza, donte ba tey ma nga des ca lawxul mahfuz, ndax lawxul mahfuz moom lépp nga fa, dara jógu fa. Kon nee na wàccee naa téere bi ci Laylatul qadri. Wa ma adraka, ma lan moo la xamal yow Muhammad, maa ana lan Laylatul qadri mooy Laylatul Qadr. Lu la xamal Laylatul qadri mooy lan? Guddi la goo xam ne bari na ay nguneel, bari na ay ngëneel lool. Ci saar bi wax na ci ñett. Wax na ne guddi la goo xam ne moo gën junniy weer. Ñaareel bi mu ne guddi la goo xam ne malaaka yi day ak dañuy wàcc. Ñetteel bi mu ne guddi la goo xam ne lépp salaamun jàmm la. Kon ñetti ngëneel yoo xam ne bu ci ne doy na ngëneel moo nekk foofu. Bëgg nit ñi am ak farlu, buñ xamee ne guddi gii mooy guddi Laylatul Qadr, bu ñëwee ñu góorgóorlu ca, yeneen guddi yi ñu bàyyi mu jàll. Déedéet, dafa bëgg mboolem guddi koor gi, guddi gu jot rek yow jullit bi jàppal ne tey la Laylatul Qadr, nga góorgóorlu ci, nga xam ne bu la wóorul ne tey la Laylatul Qadr, loo fas yéene def ci, def ko ci mboolem guddi weeru koor bi yëpp. Boo ko defee incha allah da nga dajeek moom. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na Laylatul Qadr moom guddi la goo xam ne ci at mi la, ci at mi la moom mën naa nekk guddi gu ne ci at mi. Am na ñu ne déedéet, ci biir weeru koor dong lay nekk, at mu ne benn yoon lay ñëw, waaye ci biir weeru koor lay ñëw.
Am na ñu ne ci weeru koor woowu ci fukki fan yu mujjee la, fukki fan yu mujj ci weeru koor. Am na ñu ne ci fukki fan yu mujj yooyu ca guddi yu tool yi lay doon, guddeelu 21, 23, 25, 27, 29, muy guddi yu tool yi, benn ci yooyu lay doon. Am na ñu ne ku mel ni Ubay Ibnu Kaab moo ne laylatul qadri moom xam na ko, na ko yonent bi jàngale woon mooy guddi 27. Moo tax li ëpp ci jullit ñi loolu lañ jàpp, at mu jot rek guddi 27 lañ def muy seen laylatul qadr. Waaye nag li jaadu mooy nga xam ne laylatul qadr guddi la gul lëmu ci biir weer wi yëpp. Mën naa am guddi gi njëkkoon ci weeru koor la, mën naa am guddi ñaareel la, guddi ñetteel la, ba guddi gu mujj. Guddi gu jot yow jàppal ne tey la laylatul qadr, nga farlu ca jaamu ca Yàlla, ñaan ca Yàlla, comme bu la wóoroon ne tey la. Am na tënk boo xam ne moom la ñuy jëfandikoo fii di ko dàkkee laylatul qadr. Ñu bari yaakaar ne ci Sëriñ Tuubaa la bàyyi ko, waaye tënk la bu yàgg boo xam ne mi ngi ci ay téere yu yàgg yoo xam ne ñoo jiitu Sëriñ Tuubaa jamono foofu. Tënk boobu ci gàttal dañ koy tënk ci benn bayit, muy jàngale ne bu weeru koor tàmbalee bésu dimanche, saa bu weeru koor tàmbalee nga xam ne dimanche lañ njëkk a woor, kazun muy 27 mooy nekk laylatul qadr, mooy nekk laylatul qadr. Bu weeru koor tàmbalee bésu altine, fukkeelu fan wala fukkeelu guddeeg juróom-ñeent mooy nekk laylatul qadr. Bu dee talaata lañ commencé woor, ñaar fukkeelu guddeeg juróom mooy nekk laylatul qadr. Buñ njëkkee woor àllarba, fukkeelu guddeeg juróom-ñett, fukkeelu guddeeg juróom-ñaar, fukkeelu guddeeg juróom-ñaar mooy nekk laylatul qadr. Bu dee alxames la, ñaar fukkeelu guddeeg ñett, maanaam bés boo xamee ne weeru koor bi bésu alxames la tàmbali, ñaar fukkeelu guddeeg ñett mooy nekk laylatul qadr. Bu dee àjjuma lañ commencé woor, ñaar fukkeelu guddeeg juróom-ñeent mooy nekk laylatul qadr. Buñ njëkkee woor samedi mu nekk ñaar fukkeelu guddi ak benn. Loolu ab tënk la, mooy lakazun. Lakazun laam gi mooy laamu al ahad, kazun mooy 27. Lakazun bind ko foofu ci tableau boobu, laam gi mooy yowmul ahad. Ñu war a jàpp laylatul qadr ci kazun muy 27. Na yatun, na yatun, nuun gi mooy nuunu isnayni muy altine, yatun mooy 19, maanaam bu ñu njëkkee war altine rek 19 mooy nekk laylatul qadr. Sa hakun, sa mooy sulaasa talaata, hakun mooy 25 mooy nekk laylatul qadr ci guddi ga. Rayës ra mooy al arbia àllarba, buñ njëkkee war àllarba fukkeelu guddeeg juróom-ñett de, maanaam fukkeelu guddeeg juróom-ñaar muy yës mooy nekk laylatul qadr. Bu dee alxamis la, xa kajun, alxamis kajun mooy 23 mooy tombeeg laylatul qadr. Ja katun, ja mooy yow, jiim gi mooy jumaa, bu boobaa katun muy 29 mooy nekk laylatul qadr. Sa akun mooy sa mooy sabt, guddeeg akun muy 21 mooy nekk laylatul qadr. Loolu Sëriñ Tuubaa leeral na ko ci ay bayit, commencé ko ca duunaka yaa man laylatal qadri tarum nazmun ata bima xaka ahlul ulum. Duunaka jàppal yaa man yow mi nga xam ne tarum da ngay sàkku laylatul qadr, jàppal nazman way woo xam ne day nett li boroom xam-xam yi xabaar, li boroom xam-xam yi wax. Kon loolu war na ci boroom xam-xam yi la bàyyi ko, waaye du ci moom. Ci boroom xam-xam yi la jógee, waaye du ci moom. Wax ne qad axbaru bi annaha takunu fi nisfiha al aqiri id yakunu. Qad axbaru xabaar nañ bi annaha takunu fi nisfihi al aqiri, nee nañ laylatul qadar mi ngi ñëw ci fukki fan ak juróom yi mujj ci koor gi. Kon loolu leer na naññ ne tënk bi bàyyeekoo ci sëriñ bi ni ko ñu bari jàppee, waaye ci nekkuk sëriñ bi nee nañ bés doon nañ dundal laylatul qadar sukkandikoo tënk bi. Ba mu laajtee lu xew tey ñu ne ko laylatul qadar, mu ne tey jii du laylatul qadar. Kon ku jàpp ne tënk bi bés ba mu la jox saa bu ñëwee rek mooy laylatul qadar, da ngaa juum. Ku jàpp ne ci Sëriñ Tuubaa la bàyyi ko it da ngaa juum. Laylatul qadar daal li ci wér mooy wuute borom xam-xam yi yërmande la, mooy tax nga mën a jàpp guddi yëpp di ca góorgóorlu di ko ca dàkk.
Boo ko defee weer ba weeru jeex, incha allahu da nga tase ak moom. Lu simple la it, ndax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moo laajoon yonent bi, waaw bu laylatul qadar jotee lan laay def, nu may def, lu may wax? Mu ne ko da ngay wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Moo tax tey la laylatul qadar la gën ci li ngay wax, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ñaan gu gàtt la goo xam ne ñëpp mën nañ ko. Guddi la goo xam ne loo ca jaamu Yàlla, loo ca jàng alquran, loo ca julli, loo ca def ci lu baax, dañ koy ful nga am ci tiyaaba ju kenn xamul nu mu toll. Ndax saar waa ngi ni wax na ci ñetti ngëneel. Benn bi moo gën junni weer, ñaareel bi malaaka yi dañuy wàcc ak Jibril, ñetteel bi mooy salaamun, jàmm la. Wax naa la nag ne Ubay Ibnu Kaab moom moo nettali ne guddi gi mooy 27eelu fan ci weeru koor. Waaye am na ci boroom xam-xam yi ñu def seeni gëstu ba gis ne guddeeg 27 mooy laylatul qadar. Te fañ ko sukkandikoo mooy dañoo wax ne saar bi boo koy jàng commencé ci inna anzalnaahu fii laylatil qadri di konte ba àgg fii muy wax salaamun hiya, 20 baat ak juróom-ñaar. Hiya gi mooy nekk 20eelu baat ak juróom-ñaar, ñu ne kon hiya moom la mooy laylatul qadar. Loolu ab calcul la. Waaye am ñu ne baatub laylatul qadri ñëw na ñetti yoon ci saar bi. Laylatul qadri ñëw na ñetti yoon ci saar bi, muy inna anzalnaahu fii laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun. Te baatub laylatul qadr bu ci nekk juróom-ñeenti xaraf moo ci nekk. Ñetti juróom-ñeent yi boo ko boolentee 27 la. Kon guddeeg 27 mooy laylatul qadr. Tënk bi ñu doon wax it, tënk bi ñu doon wax léegi ci bu weer wi commencé bés sàngam, bés guddi sàngam mooy laylatul qadr, tënk la boo xam ni mu ñëwee mooy guddi yooyu ñu wax yëpp bu ci ne day tombeeg guddi àjjuma, day tombeeg guddeeg àjjuma. Tey la alxames, bët set di àjjuma. Ñaareel bi it day nekk guddi goo xam ne gu tool la. Moo tax tënk bu am solo la, gu mat di bàyyi xel la. Waaye nag ku jàpp ne lii dong mooy laylatul qadar du beneen bés, loolu mooy njuumte li. Faw nga bàyyi xel wuute boroom xam-xam yëpp di ko dàkk ci mboolem guddi yi. Bu neexoon Yàlla ak Yàlla mu leeral ko naññ ci alxuraan ne guddi gaa ngi nii, ñëpp xam ko. Bu neexoon yoon di mu wax ko xeet wi ñëpp xam ko. Waaye lëm gi mooy yërmande ji ngir ñu mën a góorgóorlu ci weer wi yëpp. Kon innaa naka ñun Yàlla anzalnaahu wàcce nañ téere bii di alquran fii laylatul qadri, ci guddig laylatul qadar. Ci lañ ko wàccee, jëlee lawxul mahfuz indi ko ci baytul izza, commencé waat di ko wàccee ci yonent bi ba 23 at yonent bi wuy ji boroomam. Wa ma adraka ma lan moo la xamal maa ana lan laylatul qadri mooy laylatul qadr. Mu leeral ko ne laylatul qadri xayrun moo gën min alfi shahrin junni weer. Benn guddi la boo xam ne boo ci jullee ñaari rakk yu Yàlla nangu, loo ca jëf jëf ju baax Yàlla nangu ko, moo gën nga jëf ko ci junni weer. Junni weer yoo xam ne dangaa woor lépp di naafile guddi yépp, tiyaaba ja nam toll, benn laylatul qadr ko gën. Ngëneel lu rëy Yàlla jagleel ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañuy wax ne dañ leen a nettali ca banu Israël benn waay boo xam ne dund na junni at yoo xam ne bët bu set day yor ngànnaayam di jihaad, guddi yëpp day naafile di jaamu Yàlla. Ñu ñee ko lool ku mën a yàggee noonu ci àdduna junni at jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu rëy yooyu. Yonent bi ñaan Yàlla mu may aw xeetam laylatul qadar, muy genn guddi goo xam ne ku ca jaamu Yàlla rek am lu toll ni la waajooju amoon. Déedéet, waxuma lu ni toll, waaye lu ko ëpp. Moo tax boroom xam-xam yi natt di wax ne junni weer mooy 83 at yu tegal ay weer. Loolu jaru ko, ndax Yàlla néewul guddi gi daa toll ni junni weer. Déedéet, xayrun moo ko gën, moo gën junni weer. Tanazzalu dana wàcc, te tanazzalu moo fa nekkoon ñu xasa benn taaba. Tanazzalu dana wàcc almalaayikatu, malaayika yi. Bu guddi gi jotee malaayika yi yërmande yoon ci kaw dañuy wàcc ci suuf. War ruuxu ak Jibril fiihaa ca guddi ga malaayika yëpp wàcc ànd ak Jibril mii seen kilifa, bi izni rabbihim ci ndigalul Yàlla seen borom. Lan la ñuy wàcc? Min kulli amrin ci bépp mbir. Nenañ guddi gi lépp luy xew ci at mi rek ci lañ koy indiwaale, ci lañ koy dogal. Fiiha yufraqu kullu amrin xakim, fiiha yufraqu kullu amrin xakim. Guddi la goo xam ne salaamun jàmm la, hiya moom xatta matlail fajri ba fenku fajar.
Guddi ga yëpp ba fajar di xar, te bu fajar xaree rek mooy guddi gi jeex na, suba gaa ngay ñëw. Lépp rek yiw la. Dañuy wax ne malaaka yi ñooy romb jullit bu ñu romb di ko wax, di ko nuyu ci salaamun jàmm. Waaye guddi la goo xam ne léppam rek salaamun jàmm la. Hiya moom guddi ga xatta matla'il fajri, ba fenku fajar.